Yëpp seeni question nag, benn par benn, dañu koy jébbal Oustaz Modou Fall mi nga xamee ne àjjuma bu jot man ak moom ñooy jàkkaarloo ak yéen, gunge leen ba keroog xutba imam bi ba ñuy julli juma. 13h34 mooy doog a jot. Yaa Oustaz, ñu ziyaaraat la. Liñ ciy toftal rek mooy defe naa tàmbali ak question yi. Hashtag bi xam ngeen ko, soit midi plus wala Pape à midi. Bu ko defee ñu jël ko ci réseaux sociaux yi, moo xam Facebook ba Instagram, TikTok sax ñoo ngi fa, ndaxte jamono moom dees def li méngoo ak moom. Ba ci ku tedd ki Seydina Mohamed, jànge naa itam ci mag ñi ñu ne moom ne woon na dox leen seen doxinu jamono.
Moo ko waxoon, Pape, dox leen seen doxinu jamono, ndax àdduna fii mu toll, boo bëggee nit ñi di la dégg, di comprendre li ngay wax, da nga koy wax ci waxinu jamono, waaye itam da ngay wàccee niveau bi ba tolloo ak ñoom. Looloo waral mbooleem foo xamante ni bii réseaux sociaux la, télévision Futurs Médias mën na fa jaarale ay laajam ba agsi ci ñun. Question yi nag, yi nu ci xam la ñuy tontu, yi nu ci xamul dañuy dellu jiwaat ca téere ya. Bu nu ko gisul, ñu dem seeti borom xam-xam yi nu raw ci wàllu xam-xam, ñu laaj leen ko. Ndax nag xam-xam kenn dajalewul lépp. Nisful ilmi la adri. Looloo tax yi nu ci xam rek la ñuy tontu. Yàllaa ngi ñuy suturaal nag ba question bu ñu laaj, buñ ko mënee tontu danañu ko tontu. Buñ ko mënta tontu it dem laajte waat.
Te xam ni Juumte sax du mën ñàkk.
Pape, Mais loolu day am, alaaji Pape.
ndax doo wàlliw, doo xut bu sama.
Xam nga nit matul.
Ab boy town nga rek buy jàngale. DJ Fall, DJ Mo. Bi nga nekkee xale, dégg naa Mo lañ la daan wooye, Mr Mo, jaajëfatee Mo. Après bi la affaire yi feeñoo Italie ci diggu sedd bi, ci nga soppeeku.
Xanaa xës lañ la daan wax.
Waa xës, waaw. Sànq laata journal bi, balaa ñuy joxe question yi, j'ai reçu tellement de questions. Dafa am point bu am solo boo xamee ni da nga ci newoon, ma bëggoon ñu tëj ko rek, mais ci tënk, diggante wayjur ak doom. Doom dina ameel wayjur àq, waaye dégg naa itam ni wayjur mën na ameel doom àq.
Alaaji Pap, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk mën ngaa ameel sa morom àq. Am na ñoo xam ni boo gisee mënuñoo avancer ci seen àdduna, mënuñoo yuutu lu nu am, seen waajur moo kontaanul ci ñoom. Mënoo dëkk ci di tàngal sa xolu yaay guddeeg bëccëg ne sa àdduna dana baax. Loolu mënul nekk. Yàlla mi nu bind daf ni gannaaw ba nga paree ci man, demal nga sàkku ji say ngërëmi waajur. Ndax yàlla nee na aljanna mi ngi ci suufu tànku yaay. Kon da ngay naxtaan sa yaay pour mën a dem aljanna. Waaye nekk ak sa yaay di ko toroxal, mën a tongoog moom. Am na ñoo xam ni danañu toog 6 mois li leen seen yaay di gis bariwul. Am na ñuy dëkk ak moom ñoo xam ni, pap, ci xuloog moom la ñu dëkk, xuloog sa yaay. Am na ñoo xam ni kaddu yi ñuy wax seen yaay ci seen digg nawle, sa yaay ne ci kër gi nekk ak ay wujjëm, nga di ko toroxal. Ak pap, yaay ni mu sonnee ci doom. Alaaji pap, xam nga lu xew?
Ñi nëbb seen yaay yi.
Pap, man ku bëgg sama yaay ma bëgg la, ku bañ sama yaay ma bañ la, ak koo mën a doon. Sama yaay ma gënal ku mën a doon ci kaw suuf gannaaw yonent bi. Sama wëy juróom a gënal ku ma am. Sëriñ baag ñépp a ci bokk yam. Ku bëggul sama yaay bëgguma la, ku bañ sama yaay bañ naa la. Ku bañ sama yaay moom, fexeel ba bul wax ak man. Boo bañee sama yaay bañaale ma. Nit wuy juróom la am, pap. Nit wuy juróom la am. Yàlla dafa waxoon ni gannaaw bi nga paree ci man, fonkal sa ñaari way jur. Pap, àq yooyu dafa am. Am na way jur yoo xam ni itam àq yi war seen digganteeg seen doom defuñu ko. Mooy doom da nga koy tuddee tur wu sell, da nga koy jàngal alquran, da ngay yar ci moom yaru lislaam, waaye nag bul xaar ci moom dépense. Xam nga kër yu bari lu ko yàq? Maa ko jur bëccëgu ndara kàmm, seetaan na ma ci dépense bi, daf maa war di jox. Mais fan la yàlla bind ni lu doom liggéey lu mu mën a doon na jox baayam?
Ah bon?
Fan la am?
Yow di arrangé nga ma. Sama pap moom naa téye sama loxo ci moom fan yi bëgg xaalis.
Dañu la ni sa way jur loo ko mën a dimbalee ci sa ñaq, dimbalee ko ko. Waaye fa sa way jur jaar ba samp kër, yow doom amal xelu jaar fa samp kër. La way jur am ba yor say tàntaak say yaay, ñaanal yàlla yow itam organiser ba yor lu tol noonu. Waaye am na way jur yoo xam ne dañuy mere seeni doom parce que la ñuy laaj seeni doom, seeni doom amuñu ko. Xam nga koo xam ni weer wu ne nga bëgg sa doom jox la 100 000 te amu ko. Te bu ko deful nga ne ko doo am barke. Li tax doo am barke mooy maa ngi nii soxla 100 000 te joxoo ma ko. Est-ce que am na 100 000 wala dafa war a sàcc 100 000 pour bégalee la ko? Waru koo def.
Dëgg la.
Am na pression yu ñu teg xale yi.
Yaay yi teg ko seeni doom. Sa doomu tàntaa ngi ci kër gi. Bërki démb la jëndal yaayam pochetu or. Bërki démb.
Dëgg la de, defal ni diw wala defal ni doomi diw.
Defal ni diw.
Dëgg la, bëri na ay waajur yu koy def effectivement.
Defal ni diw. Gënuma. Maa ko jiitu ci kër gi. Naka laa nekkeek sa tante doomam ji di ko yónnee te yow dooma yónnee. Dañu dem bay wujje ci doom yi. Te nit ku nekk nag sa wërsëg ngay am. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Nit ku ne li nga war a jot ngay am. Alaaji Papa, réew mi ku fi sonn li la sonnal mooy wujje. Sénégalais dafa mën a wujje. Lu sa moroom am nga ni danaa ko am. Fu sa moroom toll nga ni danaa fa toll, te Yàlla yemalewul. Ku ne ak lam la may. Moo rafetloo ñii, ñaawloo ñii, Yàlla.
Dëgg la de.
Moo rafetloo ñii, ñaawloo ñii. Yàlla njolloo ñii, gàttloo ñii. Moo jox ñii, xañ ñii. Ku ne lay sa cër moom ngay am. Waaye Pape, réew mi wujje moo leen sonal, wujje. Teg bët ku la raw te doo ko dab.
Ak mere ku la deful dara, foog ni moo la tardeel.
Mais dafa metti. Ki séddale cër yi deful dara, borom, maanaam borom cër yi defuñu dara. Ki séddale cër yi moo tooñ ñëpp, te mooy Yàlla. Te ku nekk li yell ci yow xam na ko. Waaye Sénégal da ngay gis ku la teg bët. Loo jënd mu bëgg koo jënd. Même bu ko bëggul, concurrent ak wujje moo ko ciy dugal. Ku jàpp ni mbasin ñëpp la jàpp ba tax foo romb mbasin daggulu, da nga yàgg changer tailleur. Ñëpp yemuñu, Pap. Ku ne lay sa cër da nga ca jot. Nit dafay gëm Yàlla, wàññi wujje. Way jur yi ñu teg leen seen place. Nit dafay fonk ay way juram. Nit dafay sàkku ngërëmu baayam. Nit dafay sàkku ngërëmu way juram. Sa baay
Dégg naa ci benn wayu Kumba Gawlo Sekk mu naan bayre tuddul bayre.
Na bayre.
Bayre la tudd, ku sa bayre nga am bayre. Lii sunu borom wax, alxuraan wax ko, téere yi wax ko, borom xam-xam yi yeggee ñu ko ni yaay moom ala kulli àll, boo dee defaral ay waayjur na yaay ëppale, waaye waayjur itam ñàkk, papa itam maa ngi réer.
Papa, waaw, baay.
Baay ñàkk koo toppatoo, ñàkk koo teral, ñàkk koo wormaal itam toroxtaange ngi ci.
Alaaji Pap, dañu ni barke baay. Nit ñi yéene la toroxtaange te toroxoo, barke boobu yaaya koy def. Waaye bëgg a àgg fenn fi, loo bëgg a lijjanti mu sotti, barke boobu bàyyi koy def. Am na ñu seen baay gërëm. Alaaji Pap, am na ñoo xam ne seen baay da leen a gërëm ba dem.
Parce que dégg naa ku sa baay ree moom nga ree.
Mooy bayre. Yenn saa yi nit sonn ci damaa bëgg bayre. Ñu lay digal ay suufu marché ak suufu jàkka. Ku ci moyuwul suufu marché yi, ay petaxay sax ci sa bopp bi.
Ñetti suuf yi bokkul.
Mat moytu leen ñetti suuf yi bokkul yi. Moyu leen parfum yi ngeen di sangoo.
Ak ñetti ndox yu bokkul.
Da leen di bejjaawloo te seen heure bejjaaw jotul.
Ndoxu dex ak ndoxu
Moyu leen ndoxu dex yi ak ndoxu teen yi. Lem gi ngeen di sangoo, nooy sangoo lem naan damaa bëgg bayre?
Bëgg saf Mais bëgg saf suukar rek ak bëgg a neex.
Loolu da ngay jabet sax. Suukar Yàllaa ko yor de. Yàllaa yor suukar di ko suukar fa mu ko neexee. Te Yàlla kat suukaram du ëpp, du yées, doo jabet. Mais réew mi dafa bëgg ñu bari ñoo xam ne seen lépp, Pap, ci sëriñ lañ ko teg. Li diw am laa bëgg a am. Fi mu bëgg a àgg laa bëgg a àgg. Jom ja newu fa. Jàmbaar ga newu fa. Ñaan ga newu fa. Am na ñu seen way jur ñaanal gërëm leen, kenn mënu leen a toroxal. Li seen yaay daj seen kër baay, ku leen bëgg a toroxal torox. Moo tax Pap, koo wéeru ci moom ku dul Yàlla, da ngaa war Yàlla.
Macha Allah.
Moom képp a fi nekk de.
Wallaahi.
Kenn nekku fi.
Donc.
Te lu waay def nag fii ci àdduna, moo xam seytaane mën la ba nga def ko, da nga ko layoog moom ëllëg. Pap, mbaa xam nga ni yowmal qiyaam bu nu dekkee ñun ñëpp, Yàlla nee na cër bu nit am danaa ko laaj loo mas a def. Tànk, loxo, nopp, bakkan, baat.
Bët, gémmiñ.
Ñëpp la Yàllay laaj.
Ginnaaw biir, mbagg, bopp.
Yàlla nee na naa laaj loxo foo mas a dugg. Allahu akbar.
Loolu dina garaaw de.
Pape Cheikh Diallo, sa loxo yi fan la mas a dugg?
Déet, yow kay jële exemple ci yow, Oustaz Modou Fall, sa loxo yi fan la mës a dugg? Yaa ma gën a jege Yàlla, waxal.
Pape Cheikh Diallo, sa tànk yi fan la mas a dem? Pape Cheikh Diallo, sa nopp yi lu mu mas a déglu? Yàlla nee na cër bu ne danaa ko laaj loo mas a def ci àdduna. Bët lan la mas a xool? Bët lu mu mas a xool? Bët di nettali Yàlla fi mu jaar fépp.
Moom bët.
Waaw.
Kon yow da ngay tëdd ndax yaa ngi woon France ak Italie, Europe nga nekkoon, gis nga lu ne foofu, tubaab bi du ñu muuru. Yow moom bu dee bët day tax ñu tëj nit, yow Yàlla perpétuité à vie la lay tëj. Lu leer laa la wax de, bët day wax, bakkan day wax.
Bët day wax, bakkan dana wax, làmmiñ dana wax. Xam nga ko dul wax? Làmmiñ kese.
Ah, làmmiñ du wax.
Waaw, al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. Yàlla nee na làmmiñ du wax parce que daa mën a wax lu dul dëgg.
Dëgg la.
Ab làmmiñ fa mu nekk dafa sori.
Dëgg la de.
Yàlla nee na bi ma ko bindee dama ko booleeg 32 soldats muy ay bëñ.
Dëgg la de.
Ma jël ñaari rideau muy ay tuñ. Pour rek mu bañ a wax musiba. Te tey la làmmiñ gën a mën a génn di wax nit lu ko yóbbu barzak.
Làmmiñu waa fii.
Cat dafa am de, Pap.
Xam naa ci dara.
Yonent bi nee na al aynu xaqun wal lisaanu xaqun. Nee na bët dafa am, làmmiñ dafa am. Am na làmmiñ yoo xam ne lu ñu tudd mu yàqu. Moo tax lu la waay wax ne ko macha Allahu kaana.
Macha Allahu.
Kaana.
Kaana gi lu mu ci wut?
Ku la bëgg a catu. Pape Cheikh Diallo nangam. Macha Allahu kaana.
Macha Allahu kaana, mais kaana lu mu ciy def?
Mooy Yàlla, delloo nga lépp Yàlla.
Macha Allahu kaana.
Lu la waay bëgg a catooti, ne ko macha Allahu kaana.
Mais des fois da nga am kersa wu wax nit macha Allah.
Da nga koy wax ci suuf.
Ah, ci suuf nga koy wax.
Parce que Pape, làmmiñ baaxul. Diw yaa mën a nangam. Moo tax ku yeewu balaa ngaa tagg nit da nga ko naan Yàlla bu la sama làmmiñ lor. Allahumma laa adurru. Li may wax Yàlla bum la lor. Waaye nangam. Te yonent bi daf ko moytu woon moom cat. Mag ñu baax ñi ci réew mi dañ ko daan moytu. Parce que wax nañu ni cat dana topp nit ba ci bàmmeel. Gisoo nit faatu ñu naan jarta ñaanal, liggéeyal na boppam. Cat gaango.
Dëgg la de.
Nit ku faatu ñu war laa ñaanal, ñu ne diw moom warta, diw moom jarta ñaanal. Diw mbaax gi ci moom ñaanal na boppam. Allahu akbar.
Cat.
Ku soxlawul ñaan fa nga tëdd amul.
Wax nga dëgg de.
Dañ lay catu ba fàtte laa ñaanal. Di la catu, di la catu ba nga faatu. Ñu war laa ñaanal ni diw ñaanal na boppam. Moom kay Yàllaa ko, Yàllaa ñu ko gën a soxla jël ko, ndax Yàlla moom ñu mel nii duñ fi yàgg, ay nitam lañ.
Damay dégg loolu.
Ku la ko wax ñaanal ko.
Dëgg la de.
Amul ku tëdd ci bàmmeel te soxla woo ñaan. Ku génn àdduna Yàllaa lay teeru.
Ak koo mënti doon.
Koo mën a doon. Li ñuy defal ñëpp lañ lay defal. Yonent bi ba léegi dañ koy ñaanal. Sallallahu alayhi wa sallam, lu muy firi ñaan la. Ba léegi yonent bi dañ koy ñaanal. Waaw, léegi yow kilifa gi nga jombale sa bopp ñaan. Sëriñ bi bu faatoo kenn du ko ñaanal. Boo nee sëriñ bi Yàlla na ko Yàlla yërëm, ñu ne déedéet. Loolu waroo koo wax sëñ bi. Sëñ bi Yàlla na ko Yàlla yërëm waroo koo wax. Parce que niveau sëñ bi romb na foofu. Nit ku ne jaam dong nga mën a doon, amul ku rëy ci kanamu Yàlla. Yàlla kenn dong moo existé ci kanamam, mooy Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi
Ku dul yonent bi dana la audit. Ñépp la Yàllay audit, Pap. Yàlla xamul juddu, Yàlla xamul sant, Yàlla xamul askan. Li mu xam mooy jaamu Yàlla bu ko doon jaamu, mu vérifier say document nga atme génn d'office. Sant boo mën a sant, boo accès ci kanamu Yàlla mu vérifier la. Ak koo mën a doon.
Yàlla nañu Yàlla musal.
Jaamu Yàlla rek ay dëgg, Pap. Lu waay ne te jaamu woo Yàlla, bis dana ñëw da nga wéet ak Yàlla réccu ko. Bu julli jotee demal julli. Bu koor gi jotee wooral. Boo amee loo génnee azaka génnee ko. Maandul ci nit ñi. Surtout maandu.
À propos de julli, am na ku ne léegi moom heure bi muy liggéey fajar day tombeek julli du jot. Moo tax bu xëyee day julli 5 heures du matin avant waxtu julli fajar bi, parce que heure julli Daf koy fekk ci bërëbu liggéeyukaayam.
jotagul. Kenn mënta julli waxtu te heure ba jotul.
Avant l'heure amul.
Déedéet.
Après l'heure aussi amul.
Yenn saa yi nga dégg ku naan heure bi daf may fekk ma jàpp naa ko anticiper. Déedéet, Pap. Inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawxuuta. Yàlla nee na julli dafa am heure. Heure bu nu koy def. Mënoo anticiper suba te suba jotagul. Mënoo anticiper tisbaar te tisbaar jotagul. Loolu nit daf ko war a xam. Lu ci ne dafa am heure. Jaamu Yàlla bi dafa am heure. Am ay normes.
Mais kii waxtu liggéeyam tombeek waxtu julli fajar bi, mu war a dem liggéey 5 heures du matin, amaana ci yoon bi la koy fekk wala ci bërëbu liggéeyukaayam.
Bu liggéeyee ba ñëw.
Ah, day fay.
Bu mënta jullee fa muy liggéeyee ndax ngant, su ñëwee mu fay ko.
Ok, parce que Yàlla def na solution pour yëpp. Am na itam kuy laaj ni mook corom ñu ngi génn.
Waaw.
Seen génn baa ngi bëgg a yàgg. Te nag oustaz, lu yàgg ci diw niin.
Waaw.
Boo dee génn ak nit, bu ngeen yàggee di ngeen sëy ak yooyu.
Waaw.
Léegi nag ñu décider marié wu, muy laaj ndax laataa muy takk wala laataa ñuy sëy dafa war a pause jéggalu wala day continuer ci mu newoon rek ba takk am. Xaw ma ndax nandite nga, ndax comprendre nga sama question. Maanaam ñoom ñaar sëyuñu nii, mais ñu ngi ci yëpp.
Nañu tuub bàkkaar yi ñu doon def.
Ok.
D'abord. Xam ne Yàlla moo leen ko tere. Yàlla dafa waxoon ne bu leen jege njaaloo, waxuma la ngeen koy def. Te wax naa la barki démb ma ne la kuy yërndu ñag bu yàggee nga tëb ñag.
Dëgg la.
Di nga wax bi? Nañu tuub Bàkkaar yi ñu doon def, Pap, bàkkaar lu mu rëy rëy nit baalewu ko, Yàllaa koy baale. Moo tax yenn bàkkaar yi bu ci tiit nit tiit ci Yàlla. Buñ la ci dee wili pande it, gàccey àdduna képp nga ciy am. Mais bàkkaar bi pire Yàllaa koy bind.
Maanaam nii dañoo war a pause.
Non, du question pause. Bëggante nañ. Dañu war a takkante. Nañu tuub bàkkaar yi nu doon def.
Ñu tuub njaaloo bi.
Ñu tuub mooy Yàlla gi nu doon mooy Yàlla.
Mooy Yàlla, ok.
Parce que njaaloo mooy Yàlla la. Bàkkaar la comme bàkkaar yépp. Ni ngay tuubee bàkkaar naan sàngara, tuubee ko yeneen bàkkaar yi, noonu ngay tuubee bàkkaar yi, parce que seytaane moo la mën nga def ko. Soo tuubee ba pare, ñu xool ndax ndaw si ëmb na wala ëmbul, distance. Comme ni ñuy xoolee ki ñuy takk ca jàkka ja. Parce que ki ñuy takk ci jàkka ja, dañuy wax imam ni ko gëstul ba xam ñaar ñi ngay maye, ndaw si mi ngi en état wala déet. Gëstul ba xam ki ngay maye du jabaru jàmbur. Fase nañ ko wala déet. Fase gi leer na. Nga doog a maye. Noonu nga koy vérifier ci sëy ba ngay takk ca jàkka ja, noonu ngay vérifier itam ne ndaw si ëmb na wala ëmbul. Su ëmbul nga doog a takk sëy bi. Ñaani ko, ñu may la ko. Bàkkaar bi ngeen am seen diggante ak seen borom nag, Yàlla moo leen koy jéggal, moom ngeen koy jéggal.
D'accord, mais balaa sëy bi daal nañu tuub te buñ ci delluwaat.
Tuub te waaw, mooy bu ñu tuubee ne tey par exemple ànd naa ak sama coro, mooy nanu Yàlla. Yàlla tuub naa, bàkkaarama dab ma tuub def ko, jéggalu naa la ko, dootuma ko defati ba yowmal qiyaam.
Mais mën nañ tëj saison bi balaa ñuy tàggatoo, balaa ñuy pause. Benn bu sew rek. Rapidement. Pour tëj saison bi quoi.
Ab tëj saison dafa xaraam, gisoo koor gi bu jub see.
Ñu léegi ñu jëm ci saison wu tëj saison nag.
Am ñu naan damay tëj saison bi parce que weer wi weer wu Xam nga weeru jaamu Yàlla la, mais jaamu Yàlla du période, Pap.
sell la. Aussi oustaz.
Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin.
Waaw, mais koor
jaamul Yàlla sa à vie, pas période.
Dëgg la.
Mais am na ñoo xam ne seen jaamu Yàlla yëpp koor la. Bu koor gi jotee ñu muuru, sellal, ku ne wuti ay kol. Te am na ñoo xam ne kol yu jot sax mënuñu koo am ñoom faf.
Dañuy aaral day
Waaw, maanaam teg ko ci bopp bi noonu rek. Xaw koo cam langal. Ramadan, je pense Ramadan Moubarak.
Ramadan Moubarak.
Xam nga, ak socc yu dul jeex ak sonal nit ñi. Jaamu Yàlla du période.
Léegi ñu wone quelques questions yu jógee ci internautes yi ak hashtag bi di midi plus wala Pape à midi ci Télévision Futurs Médias. Yaa oustaz, laaj bu njëkk bi oustaz, que prévoit l'islam pour les enfants qui se chamaillent avec leur maman? Defe naa junj nga ñu ci léegi nii.
Mooy lan?
Ñi xuloog seeni yaay, les enfants qui se chamaillent avec leur maman.
Xam naa thème bi la déglu rek, Alaaji Pape.
Xam naa.
Mooy li ma ci résumé sànq rek. Way jur am ngërëmam day moo gën ñàkk am ngërëmam. Ki sa yaay gërëm, sa baay gërëm la. Même boo sanguwul, takkoo, naanoo, kenn mënu laa toroxal. Pap, na xale yi amaat respect ci seeni way jur. Sa yaay mënta jaar ak yow ci ay coono fi ma résumé sànq ni fa la jaar ak yow. Pap, yaay dong ngay am. Man di ba tërëf ca mbedd ma, xale yépp wër la di la xàqataay.
Wallaay.
Mu àttana génn sacrifié wu jël la nëbb doomam.
Wallaahi wallaahi.
Yaay dong mooy am doom muy sëy te fa muy sëy neexul, mu àttana jaay takkaayam yónnee doomam.
Wallaahi.
Yaay dong mooy suturaal doomam, sagal doomam ngir bañ sagam sàggi ko. Ku am sa yaay na nga ko téye. Yenn saa yi nga dégg ku toog naan sama yaay diw maa ngi koy gërëm, jur rek la amul ci man, sama yaay daal jur rek la def ci man. Ma ne yaa na féq te bon. Yaay fi mu toll boo ko dee kuréel, boo ko dee tëkkalee kenn yëgoo lu xew. Ku la raw mi ngi la rawee ci way jur. Ku la raw ci àdduna mi ngi la rawee ci way jur. Nanu fonkaat suñuy yaay. War nga toog ba mu yàgg say mbir dëgër, nga ñëw ci sa yaay jox ko xaalis, baalu ko àq. Ni ko bu fekkee dama laa tooñ te yëguma ko. Ndax ñaanu way jur ku ko am bul tiitati, Pap. Bul ragalati. Ku la tëkkooti day sóob. Looy ragal? Àdduna bi Yàllaa fi nekk. Te ki mu li la sàkkul ngërëmam mooy sa yaay. Kon na ku nekk yokkaat pastéefam ci way juram. Xam ni nit daal pour sa àdduna jag il faut sa way jur dañ laa gërëm.
Macha Allah, donc defe naa laaj boobu réponse bi leer na. Ci ndimbalu El Hadj Vieux Diouf ñu demaat ci beneen question jógee toujours ci internet yi ak fu ngeen mënti nekk ci àddina. Am Dieng ak soxnaam ñu ngi koy nuyu, waaye di ndokkeel suma sang Serigne Fallou Mbacké transitaire, kor Henriette Boursine bi. Serigne Fallou Mbacké transitaire ñu ngi koy ziar bu baax. Laaj bi ci topp yaa oustaz, est-ce que l'islam parle d'appartenance ethnique pour le mariage? Maanaam waaso, diw ñeeño la, diw géwél la, diw géer la, diw séeréer la, diw joolaa la, waruñoo sëy.
Amul ci alxuraan, Pap.
Ok.
Baqara ba minal jinnati wan naas, amul fu Yàlla waxee ni bu géer takk géwël.
Baqara ba naas amu ci.
Amu ci.
Ok.
Bu géwël takk géer. Yàlla li mu ñu siteloo mooy jullit ak moroomam bu nu bëggantee, seeni waajur d'accord ñu takkante. Comme ci sharia ni ñuy takkee sëy. Mais waaso amul ci lislaam. Pap, bu waaso amoon, nit dana feebar tëdd hôpital, ñu di ko may deret ne nañu wëri deretu géwël mbaa deretu géer. Ku tëdd hôpital, deret ba nga soxla mooy ka nga bokkal groupe. Kon nanu bàyyiwaat xel sunu bopp yooyu, ñu génnee ko ci suñuy bopp. Pap, su fekkee dañoo nekk ci jamonoy xeebaate, lay tax nga bañ a bokk ca ña ñuy xeeb mooy na ku ne takk askanam. Géwél ña ca géwél ña, géer ña ca géer ña.
Parce que jamono moo mel noonu.
Boo bañee ku la xeeb, takkal sa askan. Géwél na takk géwél, géer takk géer. Géwél ak géwél bu ñu takkantee, kër googu kër da koo dàq.
Day gën a neex.
Këru ngéwél.
Waaw. Man jabaru géwél laa bëgg.
Pap, lu dàqu këru ngéwél gis nga ko ci réew mi?
Jabaru géwél de laa bëgg. Asta Mbaay wala Fatou Mbuub, day jaxer sàmm.
Mais Pap, waaso amul ci lislaam.
Amu ci de, barki Serigne Touba.
Amu ci lislaam.
Lay amu ci.
Waaye nag comme jamono dem na ba xeebaate am. Pap, man dem naa ci takk goo xam ni dañu dem ba dernière minute ñu ne sëy bi dootul am parce que papa ji xamul woon ni moog waa ji, moog kii bëgg doomam bokkuñu waaso.
Ah bon?
Billahi wal kitaab.
Ñu annulé sëy bi.
Te am na mag ñoo xam ni dañ koo gëm. Am na mag ñoo xam ni kafe wuñu ko.
Te mag ñooñu ñu ngi jaamu Yàlla.
Xam nañu li Yàlla wax, topp aada ak bakkan moo leen ci dugal. Aada ak bakkan moo leen ci dugal, xeebaate. Du ma may sama doom ku mu bokkalul naataango, du ma may sama doom ku mu bokkalul askan.
Suñu deret kenn du ko rax.
Suñu deret kenn du ko rax. Waaw, comme jamonoy xeebaate la nu nekk, pap, na ku ne takk askanam. Géer ña ca géer ña, géwël ya ca géwël ya, tëgg ya ca tëgg ya, coow li jeex. Waaye daal ci cadre l'islam moom.
Mais loolu l'islam waxu ko.
Déedéet, l'islam daal, pap, li mu wax, ay jullit yu bëggante.
Laxada karam naa, dégg naa ngeen
bani aadama. Yàlla teral ñëpp. Ku ne ni mu la bindee bokkul ak ku ne ni mu la bindee noonu la bindee sa morom. Li nga am moom la sa morom am. Penku bi ngay julli, booy jublu, booy julli fi ngay jublu, yéen a ko bokk. Yéen a bokk nu ngeen di tuddee néew, yéen a tuddee doom, yéen a bokk nu ngeen di jullee néew. Luy seen différence? Lépp yéen a ko bokk ci cadre l'islam, dara waru leen a boole. Nanu bàyyi xeebante bi. Àdduna day wëlbatiku. Wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naasi. Yàlla nee na jour yi day changé, day wëlbatiku. Mën ngaa am tey, ëllëg ñàkk dikkal la. Mën ngaa ñàkk tey, ëllëg nga am. Foo toll del rafetal sa digganteeg nit ñi te bàyyi xeebaate.
Mais mën nga ne diw du ma ko takk parce que amul salaamaaleykum ak maaleykum salaam. Dagg bi baax nag, baaxul, mooy yu am solo yooyu rek.
Luy loolu?
Yooyu c'est important. Mooy kii tay Coca Cola ak yooyu ñoom seen ay, est-ce que balcon bi baax na, est-ce que appartement cinquième étage la, est-ce que am na salaamaaleykum ak maaleykum salaam, est-ce que voilà mel na ni jatu lay. Yooyu yëpp ay critères la. Est-ce que mën nañ ci takk jabar, oustaz?
Critères yi ñuy tànnee jabar yooyu bokk ci.
Waaw, mais critères yii ma la wax nii, est-ce que gis jigéen dagg ba rafet rek, mu dessiné woo nii, mu mel ni lu Yàlla defar rek sànni ci àddina?
Mais daggu léegi yii, pap, du naturel. Boo ci dépendre da ngay def erreur de.
Ah, lu tax du
Guddi day jot ñuy summee ko comme ku baraaye ji woon. Xoolal ay géem.
Foo fekkee loolu yow?
Koo ci gis léegi bu sañsee ba pare, géem yi lay xëcc nii. Naj biir bi.
Geen.
Geen.
Ok.
Geen yi la ñuy takk, génnee seen forme te meluñu noonu. Photo sinap yi, muudu muudu yi, nañ ci def très attention.
Mais est-ce que am nga
Waa ji daa takk jabaram, ñibbi si, toog ak moom di ko xool, di xool, di génnee téléphone bi di xool naan ni.
Kon balaa ngay takk xool.
Day xool ndax waa ji ndaw si la wala.
Ndax filtre yi.
Ndax filtre yu bari Ak géem yi ak opéré yi.
ak cheveux naturels yi.
Air Maroc bi boo ko jëlee da ngay bokk ak ñoom vol. Ñu ci bari dañuy opéré ji Maroc lañ koy defee.
Mais dara nekku ci nag, oustaz.
Naxaate la.
Non, du naxaatee.
Wor la. Ki yaakaar ni nii nga mel.
Ah, maanaam Boo bësee doo daj lu naturel quoi.
mu gis la, bëgg la. Yónnee alalam takk la. Ñibbi si, ndekete yow ay mbuus nga, mbuus perméable.
Mais mool.
Ay femme perméable la bari ci réew mi.
Mais ay femmes yu mool lañu, mool. Xale bi dafa mool, dégg nga ko ba tey, mool. Mool bi ci critères yi la.
Mool daal.
Est-ce que mool mën nañ ci takk jabar?
Pap, yonent bi daal rafet la wax.
Waaw.
Taar.
Waaw, rafet kay xanaa mooy mool.
Mais mooy
Am na ñoo xam ne seen kanam dafa rafet te amuñu forme.
Taar bu naturel.
Am nañu seen kanam rafet te amuñu salaamaaleykum ak maaleykum salaam.
Waaw, mais salaamaaleykum maaleykum salaam bokkul ci critères yi yonent bi wax. Yonent bi rafet la wax, rafetu kanam.
Waa, rafet kay ci mool la, ci loolu la bokk. Rafet du kanam rek. Rafet kay salaamaaleykum maaleykum salaam ci la bokk.
Déglul ma wax la critères yi.
Ak na ngeen yéen doog ci loo leen ne.
Tunkixul mar'atu.
Ak ana sa ñoom yaay. Oustaz, xam nga lan la? Xëyoo rek takk sa soxna si. Am na critères yoo xamante ni xool nga ko ci moom.
Yow ku la xool ak sa peru bët yi xam ni xool kat nga, apprécier kat nga, ab bandi nga. Donc salaamaaleykum ak maaleykum salaam mooy mottali kanam gu rafet. Na ngeen yéen doog balcon bi baax nag baaxul.
Pap, tunkixul mar'atu li arba. Yonent bi nee na ñeenti critère la ñuy takkee jigéen.
Muy?
Ñu ne ko ban ak ban? Mu ni li jamaaliha.
Mooy?
Taar.
Waaw, taar kay salaam.
Nit mën na takk jabar, ñu ne ko luy sa raison, mu ne ndaw si daa rafet.
Voilà.
Mais rafet la wax de.
Waaw, rafet kay.
Yi nga ci dugal yi yépp, ay salaamaaleykum.
Yooyu ci rafet la bokk nag.
Pap, yooyu bokku ci.
Mais atte leen ma, yooyu ci rafet la bokk.
Tunkixul mar'atu li arba.
Lu mu wundu loolu?
Yonent bi nee na ñeenti critère.
Mooy?
Góor mën na cee takk jabar.
Demal.
Li jamaaliha. Mooy ndaw si daa rafet.
Mais critères yi ma wax ci rafet la bokk.
Sourire bi baax na.
Tu vas être d'accord avec moi. Ree ji neex na.
Kanamam belli na.
Ak
ñi ñaaw nañ ma baal, mais yonent bi.
Ñi ñaaw kay nañu xaar Halloween. Non mais quand même. Rafet dafa am solo.
Mais yonent bi daf ko wax.
Voilà.
Ndaw si dafa rafet moo tax ma dugg ci. Ñu ne l'islam du la ci condamné de. Parce que yonent bi nee na dinañu takk jigéen li jamaaliha. Ñu ne ko ak ban? Mu ne wali maaliha. Mooy alal. Góor dana takk jabar, ñu ne ko loo ci gis? Mu ne gannaaw ba ma ko bëggee def soxna, gis naa ni am na alal. Góor dana takk jabar ngir askan. Askan wi soxna si bokk moom laa bëgg. Góor dana takk jabar ngir diine. Waaye Pape, déggal la yonent bi daanele.
Lu mu daanele?
Fasfar bi zaati diine. Mooy bu dee mën nga déglu ma tànn loola. Su dee man Seyduna Muhammad man nga bëgg ma tànnal la, te ku ma la tànnal moom ngay takk.
sallallahu alayhi
Yonent bi nee na takkal borom diine.
Mais vraiment fii jamono toll moom, mool la ñuy takkee moom. Dangay gis mu mool.
Mais mool foo ko takkee moola dee ngi ñëw, moola di xam nga moola di.
Non, man moom toll naa foo xam ni moom takk ku mool.
Pap.
Te du nekk cas social. C'est important, jabar ju mën te mooy jabaru jamono ji.
Du la rey ak may ma 2000 man Mais Pap.
Voilà. Mooy jabaru jamono ji en fait.
Mais Pap.
Waaw.
Segam yonent bi moo nu gën a comprendre àdduna. Gën ñu koo xam. Cité kat yi yëpp. Teewul mu ne man déglul ma tànnal la, fasfar bi zaati diini. Takkal borom diine. Ñu ne ko lu tax? Mu ne boo ko deful taribat yadaaka, dóor nga sa loxo ci ëkk. Taar gi saxul, moolaay gi saxul. Ki mooloon ban dëkk ban tuddee ko mu dëkk mooloobe. Bisa ngi ñëw ci bis yi, bu ngeen yàggee tuuti boo ko xoolee ni kii xanaa moo jóge woon mooloobe.
Waaw, ngeen àndandoo màgget.
Ndax na mu màggatee nga xam ne.
Voilà, mais ngeen àndandoo màgget.
Mais diine day màgget.
Day fekk yow tamit nga màgget.
Diine.
Ngeen màggetandoo.
Mais même Pape, diine day fekk mu gën a bëgg kurus gi, gën a bëgg jaamu yàlla.
Mais yow.
Di yeewu 4 heures du matin.
Ah déedéet déedéet, xam nga tax du ma ànd ak yow tey? Bu yaboo ñu dagg émission bi def ko à suivre. Tey du ma ànd ak yow. Mool da cee am solo. Léegi nag boo takkee ku mool mu dem ba moola di yow it am na fooy toll. Dootoo mënati.
Comme da ngay tànn luy jeex te ngaa tànn lu dul jeex.
Di nga moola di am na fu góor di toll dootoo mënati.
Comme da ngay tànn luy jeex ba.
Wax la dégg la laaj. Oto. Xam nga oto.
Waaw, léegi doo tànn lu dul jeex. Comme mool gi moom day jeex, mais jëlal diine. Diine moom du jeex. Day ànd ak yow di am diine. Nga génn àdduna muy am diine. Mu des fi di la ñaanal dese diine.
Mais man ni moom ni mu mënee moo la dee bis noonu nga mën a melee ni oto bu yàqu, sa moteur coulé wala moteur ba yàqu nga dem doo ba doo mënati dara. Oustaz, arrêtel. Ma ni mool bi daf ci am solo ak bañ a nekk cas social, c'est ça la réponse. Mais quand même am na règle yu am solo yoo xamante ni mu ngi ci alxuraan. Beneen question très rapidement laataa ñuy tàggatoo ba di leen bàyyeeg aljuma ak xutba imam ci Télévision Futurs Médias. Laaj bi ci topp, oustaz, un mariage célébré sachant que la fille est enceinte est-il valable? Ndax sëy bu ñu takk nit mu ëmb ci takk gi ndax dagan na?
Daganul, Pap. Maanaam moom laa la wax sànq ni la.
Bi ñuy takk sëy bi ci jàkka ji, dañu ni imam gëstul. Pap, am na yoo xam ne imam biy takk sëy bi mooy responsabilité bi de. Kay takk sëy bi tàkkusaan nga génnee sa kër sañse rek ñëw toog, laajoo li xew. Da ngay laaj ñaar ñi ngay boole. Kii may bëgg a maye, est-ce que daa ëmb? Papaam ni wax dëgg yàlla ëmbul, ndax gis na mbaaxam ba set. Kon kooku ëmbul. Ñu ne est-ce que nekkul ci buum? Non, dafa amoon ak problème jëkkër ji y a 2 ans du wax. Est-ce que problème ba tax na jëkkër ji fase ko? Parce que abandonné ak fase bokkul.
Abandonné ak fase bokkul.
Bokkul de.
Mais yenn saa yi ñu abandonné la, abandon boo xamante ni équivalent su fase la.
Déedéet pap, da ngay dégg ku ni man sama jëkkër 2 ans ngi nii waxul ak man, damaa abandonné, mais abandonné bokkul ak fase.
Dëgg la.
Sëy bi la la ca dugal, fase moo la cay génnee. Mooy ku góor ki day taxaw ni la fase naa la. Ngay dégg.
Boo amee ku mool nag doo ko fase, ndax bu ngeen xulóowee bu la rombee nga ne ko toogal yow doo dem. Moo tax mool dafa am solo mool bu mool. Gisoo jabaru Papa An ju ndaw ji?
Khadija.
Gisoo Khadija? Xam nga Papa An diine dugalu ko ci xadee nga mool be. Ñun daal nañu tàggatoo. Merci ci réponse boobu. Beneen question très rapidement.
Mais Pape, bu ñu yëgee ni ëmb daf ci am.
parce que Makumba moom diine dugalu ko ci, moo la ko dugal ci Khadija. Na ma indo baal.
Est-ce que du Khadija?
Gisoo indo ni mu rafetee?
Est-ce que du Khadija di soppe Seydina Muhammad?
Aaw bi dafa rafet bañ naan ko indo. Diine dugalu ci kumba kumba.
Pape, ëmb daal buñ ko yëgee ci sëy, maanaam jamono bi ñu dawalee sëy bi rek ñu yëg ni ku jigéen ki daa ëmb, ci saase dañ koy tas.
Dañ koy tas ci saasi. Léegi bu xale bi wasi nii après ñu takkaat ko.
Waaw.
D'accord.
Bu fekkente ni bii nag complot, maanaam ñoom ñaar nekkul woon lu nu waxante. Parce que tamit takkantewaat gi day am ci condition bu mu tegu. Mooy am na ñoo xam ni bu leen ndaw si ne gisuma sama règle, ñu dem hôpital ñu leen da nga am ëmb 1 mois 10 jours. Waa ji ne samay famille bu ñu yëgee ni damaa ëmbal dootuma xaj ci dëkk bi.
C'est pas valable.
Ndaw si ni man tam sama famille bu ñu yëgee ni damaa ëmb dootuma xaj ci dëkk bi. Ñu ne kon léegi nu ñuy def? Ñu ne noppil ma noppi. Yow bu kenn xam ne da ngaa ëmb. Man tam du ma wax kenn ni da ngaa ëmb. Suba danaa yónnee première cadeau ñu takk sëy bi.
Gàcce penc.
Ñu takk sëy bi. Bu ñu yëgee ni ëmb daf ci am, bu ñu ko tasee ñoom ñaar araamante nañ, kenn dootul takk sa morom.
Ok.
Sew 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 boobu
sew sew baa ngi noonu. Ok, allez, beneen question. Il reste combien de questions, El Hadj Diouf? Je pense que mën nañu jël juste deux questions pour tàggatoo. Li ci des ñu bàyyi ba vendredi prochain bu soobee yàlla. Allo Tata Fa New York, maa ngi lay nuyu, Mounas Ndiaye, Mathilde Villiers. Oustaz, l'islam bénit-il la voyance? Wax nga ci léegi nii ah.
Mooy lan?
Seet.
Xam naa da koo déglu, day leerlu.
Est-ce que seet dagan na?
Listixaar daal dagan na.
Listixaar dagan na.
Mooy li ma ubbee woon sànq. Listixaar dagan na. Woo borom xam-xam wala imaam wala koo wóolu xam-xamam ni ko damaa bëgg nga listixaaral ma. Dafa am ndaw su may bëgganteel. Wala dafa am sama mbir moo may lijjanti nangam ak nangam, mu def ñaari rakka ya ak na ko yonent bi jàngale. Boo demee ñaan gi ci téere bu ñuy wax xisnul muslim da nga ko fa fekk.
Mais petaaw baaxul.
Mais petaaw moom dafa xaraam. Jullit du dem ci petaaw kat. Jullit du rendi ci lu dul lu neex yàlla. Tuur deret pour benn objet dafa xaraam.
Lay naan nag keroog pour bëgg a jubóog Buuba Nduur rek ne jàmm ak samay patron ma rey ñaari nag, kon loolu aram na.
Buuba Nduur moom pap ku bëgg a jubóog moom jarul rendi, del defanteeg moom defante yu saf saf.
Way di jàkkaarloo Donc Petaaw baaxul.
jàkkaarloo baatare nga kupp ko. loolu doo ngay tax mu may la jàmm. Petaaw baaxul pap, dafa xaraam.
Ok.
Jullit du petaawlu. Am na ñoo xam ne nag balaa ñoo añ sax petaawlu ko.
Man mi ayo doo ma teree dund.
Xoolal ma ceeb bi ndax war naa koo lekk, petaawal ma ko.
Doo ma teree dund.
Ñàkk gëm yàlla. Am na ñoo xam ne fi mu ni seen turu yaay ak seen turu baay moom late na ci sëriñ si.
Mais seetu suuf nag, seetee suuf.
Yooyu yëpp dafa xaram pap.
Seetee ndox.
Dafa xaram.
Seetee bant.
Dafa xaram.
Seetee loxo.
Dafa xaram.
Listixaar rek a dagan.
Dagan bi ñu yonent bi jàngal.
Voilà, donc listixaar rek moo dagan. Jërëjëf yaa Oustaz. Peut-être dernière question ak hashtag bii di Midi Plus ci Télévision Futurs Médias. Oustaz, celui qui garde 2 millions pendant une année, quel montant doit-il tirer pour la zakat? Ku denc 2 millions.
Mu ne damaa may 2 millions.
Non, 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 yow fi mu ne.
Waaw Pape Youssou Ndour mi ngi fi.
Youssou mu ngi fi de.
Ah Pape Youssou Ndour mii.
Yow sañ ngaa laajte Youssou Ndour.
Mais Youssou Ndour, man su ma ko daan message 2 minutes mu tontu ma.
Xaalisu grand bal rek la yore këram de. Xaalis bi mu tëggee fii barki démb, loolu rek la yore fi mu ne nii.
Mais Youssou Ndour message.
Xaalisu baal bi la yor, li mu tëgg Ndar ak li mu tëgg Arena, loolu rek la denc. Boo ca bëggee mu jox la.
Xaalisu firi gént yeeg yi télé bi liggéey anam.
5 millions la may njole. Amaana boo ñëwoon yéeg seenam mu jox la 10 millions.
Mais man dama ko daan message une minute mu tontu ma, mais Youssou semaine bi deux messages yu tegaloo.
Li nga ko wax ci télé bi. Pour yow Youssou dala koy dalay baat. Yéen da ngeen foog ni Youssou noonu rek la daal. Youssou day toog Lu neex waay wax.
Maa koy bëgg a gëm nag. Ah, parce que man Youssou.
Yéen, pour yéen Youssou noonu la. Da ngay def ni père Idrissa Diop moo waxoon ci Youssou, ñëwaat na xaritoo ak Youssou. Léegi da ngay dem xaritoo ak moom. Fu mu tëgg nga dem.
Mais
Le 5 day tëgg place.
Affaire bi nag, Pape, dafa tombé de.
Waaw.
Parce que man Youssou su ma ko daan message 2 minutes mu tontu ma, mais léegi semaine bii deux messages yu tegaloo.
Xaalisu grand bal rek la yore, te xam nañu loolu daganul, du la ko jox. Day bañ nga bàkkaar, moom it day bañ bàkkaar. Waaye yow lii, c'est-à-dire moom il se contredit. Youssou li mu yore actuellement, xam nga lan la? Xaalisu bandam bi mu mujjee génne mbalax, xaalisu li mu tëgg Ndar bërki démb ak xaalisu grand bal bi. Boo ca bëggee nag, bu la sa diine jaralee, man naa ko woo léegi mu jox ma ci 2 millions, ma jox la. Jaral na la?
Non, non.
Ok, kon bul laajte Youssou Ndour.
Mais denc na leneen, Pape.
Loolu rek la yoree kese. Fi mu ne yoraatu, yorul leneen, dara doxul, télé bi doxul, rajo bi doxul. Non, je blague. Youssou ñu ngi koy ziar, yàlla na yàgg, yàlla dëgëral ko. Bu ñu amoon ñaar ñu mel ni ci moom ci réew mi rek, defe naa ñu sant yàlla, ndax lii yëpp moom moo ko waral, teral sénégalais yi weesu.
Pape nag moom, jikko bi ma gën a neex ci moom, jikko bi ma gën a neex ci moom mooy dafa yëg ay employés.
Wallaahi.
Daf leen a considéré comme boppam. Fan yële ci ginnaaw sama soxna dafa feebar. Mu yëkkati téléphone am woo ma. Ni ma dama lay laaj rek ndax mi ngi tane.
Ah ah.
Ku lay nemmeeku bay nemmeeku sa soxna su tawat, kooku am na fu mu la teg. Kon nag ñu ngi koy ñaanal. Yàlla na ko yàlla yokk dëgëral.
Allahumma amin.
Mook ay rakkam ak ñi mu bokkal télévision Futurs Médias yëpp.
Allahumma amin. Question yi jeex na de wala dernière question bi très rapidement.
Question mu ne 2 millions lan?
Ah.
Question bi nga posé.
Ah oui, 2 millions. Mu ne ku denc 2 millions, ñaata nga war a génne asaka?
Azaka
Ku génnee 2 millions pendant at bi yëpp, ñaata nga war a génne asaka?
Ci 2 millions yi.
Waaw, ci 2 millions yi.
Li mu ci war a génnee azaka mooy 1 million bu nekk 25 000.
1 million bu nekk 25 000.
Kon boo ko boolee day nekk 50 000.
Ok.
50 000 la war a génnee azaka ci 2 millions yi.
50 000, 50 000 mooy montant bi. Voilà oustaz, bëggoon naa ñu toogaat ba ci kanam, mais bon, émission bi jeex na. Li des ci programme yi nag dañu leen koy bàyyi ngeen mën koo seetaan en direct ci Télévision Futurs Médias. Mamadou Joxaane moo jaar fii. Je vous donnerai adresse ak numéro de téléphone ci compte yi nga xamante ni am naa ko ci réseaux sociaux yi, Pape Cheikh Diallo Univers, pour ceux qui en veulent. Oustaz, ñu tàggu la, gërëm la ba àjjuma bale di ñëw, incha allah.
Jërëjëf alaaji Pape, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay ñaanal yàlla yow itam mbaax gi nekk ci yow ba ku bokk ak yow émission it du yàkkamti mu jeex. Ndax sa mën a kaf, sa mën a reetaan, sa mën a animé, te xam na ne li ngay wax lépp bëgg lu neexal émission bi ak gën a capturer auditeurs yi lay seetaan moo tax nga di ko def. Kon nag loolu ñu ngi la ciy ñaanal yàlla, émission bi loo ci wax neex nanu. Jàpp gi nga ñu jàppee doomu bàjjan, jàpp gi nga ñu jàppee doomu ndijaay, loo yëkkati sànni ñu ko. Te lépp tegu ci respect, ñu xam ne yaanu gën a respecté. Xam nañu fi nga ñu teg, xam nañu cofeel bi nga am ci ñun. Kon nag ñu ngi lay ñaanal yàlla na yàlla barkeel la.
Allahumma amiin.
Maa ngi ñaanal réew mi, yàlla na fi yàlla def jàmm.
Amiin.
Le ministre Moustapha Diop, yàlla na ko ndam li jik.
Taa jël nga ministre yi.
Dama ko ñaanaloon mu faluwaat, faluwaat na, yàlla na ko ndam li jik.
Amiin.
Ñi wàcc, nanu xam ne loolooy seen sens. Ku toog ci chaise ba mu yàgg, yàlla indi keneen chaise, indi keneen mu toog fa, jàppal ni loola daa gën ci yow. Nanu jàpp ni ku am cër ku nekk yàllaa la ko jox. Yàlla mooy fale, mooy folli la, te lu mu def nag dafa gën. Kon ñi falu, yàlla na leen seen ndam jik.
Amiin.
Ñi wàcc, yàlla na yàlla wuutalal leen leneen lu gën li ñu nekkoon. Ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñaanal ajaratu Marème Faye Sall, ñaanal suñu waajur yi nu am. Ñaanal kilifa diine yi ci réew mi yëpp. Yàlla na yàlla def ci réew mi jàmm alaaji Pap. Suñuy soppe, yàlla na yàlla may leen gudd fan.
Amiin.
Ndax ki la bëgg àttana xuloo ndax yow. Bëgg la di dégg lu nekk. Ndax yenn saa yi nga dëkk ci kër, benn soppe boobu nga fay am, waa kër gi ñëpp lay bañ.
Dañ koy sonal.
Léegi nag moom dañ koy sonal, loo def moom la ñuy woo. Foo génnee mu bëgg laa seetaan, ñu ne ko lee la ñuy seetaan. Soppe yu mel noonu nag di leen ñaanal, di leen bàyyi xel dafa am solo. Te man nag ku bëgg samay soppe laa. Yal na yàlla defal leen jàmm. Yal na yàlla may leen wér. Ba vendredi prochain incha allahu taala.
Incha allah. Jërëjëf yaa Oustaz, ñu ngi lay gërëm bu baax, di ndokkeel Adja Dia su saw ca France, taalibe Serigne Fallou.
Ajotu Ami Galaslo, yaayu Tumaaneeg Baye Cheikh, ñu ngi koy ndokkeel di ko ziar. Bëri ngeen ci yónnee ay yóbbante ngir rafetlu jotaay bile. Kulim juum, mais ak fu ngeen mënti nekk ci àddina, jàpp leen ni bég nañu lool ci seen cofeel ak Télévision Futurs Médias. Monsieur et madame Diallo, Ami ak borom këram Amadou ca dëkk bu ñu naan États-Unis, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax. J'aimerais juste annoncer li nga xamante ni moom la ñuy amal semaine bi lundi. Xam ngeen ni ñu ngi préparer combat bu mag ci diggante Guy gi ak Rëg-Rëg. Voilà, Guy gi ak Rëg-Rëg ñu ngi waaj combat. Donc lundi, Guy gi mooy nekk invité Midi Plus. Mardi, incha Allah, Rëg-Rëg mooy nekk invité Midi Plus. Et puis mercredi ñu ñëwaat ci tranche de vie. Gërëm semaine bi yëpp Pape Samba Thiam mi ma àndaloon tey nag. El Hadj Diouf moo réalisé émission bi, Bouba Ndour moo ko produire. Gërëm waa service digital ak équipe technique yi ma àndaloon, toutes mes équipes, merci. Dinaa dellu si bu soobee Yàlla lundi dès 11h45. Bon appétit et bon week-end.